Yees ci mbirum centre de redressement yi, ndax nag ci altine 7 fan ci weeru décembre atum 2020 ci la ñu rek jot a présenté ci kanamu juge d'instruction bu huitième cabinet 43 redresseur yu Serigne Modou Kara yi, ginnaaw rek ñeenti retour du parquet. Magistrat instructeur bi nag jotoon a placé sous mandat de dépôt 42 taalibe yu Serigne bi ci 43 yi nga xamante ne rek dañ leen fekkoon ci ay centre de redressement yu ute, ginnaaw rek 10 fan yoo xamante ne gendarmerie bu ngi leen doon topp ci mbir moomule. Ci mbir mi nag ñu ñuy xamal ni kenn képp di Pepe Diaw, doomu homme d'affaires bi di Baba Diaw, moo rëcc ci kaso. Moom nag dañ ko placé juste sous contrôle judiciaire ndax rek li mu abaloon këram ngir ñu koy jëfandikoo comme centre de redressement ca Wakaam. 42 yeneen taalibe yu Serigne Modou Kara yi nag ñu ngi leen di toppee association de malfaiteurs, séquestration, blanchiment de capitaux ak yeneen yu ni mel. Ñu fàttali rek ni que avocat yu si mel ni rek Bomba Cissé ak maître El Hadj Diouf dañoo mujj rek delloo dossier bi ginnaaw rek ay kàddu yu ñu jàpp ni rek Serigne Modou Kara daf ko yëkkati woon. Bi magistrat instructeur bi nag di def audition yi, mu mel ni nag ñoom mise en cause yi dañu mujj rek def recours ci ki nga xamante ne moo di maître Tall ak maître Non Faxa.
Abdoulaye Mbow, 43 ñu tegoon loxo, 42 yi lañ ci placé sous mandat de dépôt. Ban jàngat nga ci am?
Waaw, damay jàpp ni rek li nga xam ne teg nañu ko seen kaw moo di chef d'accusation yi, chef d'accusation yu xaw a diis la. Ba tax na itam am na ay témoignages à charge yoo xam ne bari na jëm si li nga xam ne moo di centre de redressement yi. Moo tax it ma ne ñii nga xam ne teg nañ loxo soxla nañu bu baax ay avocats yoo xam ne layel nañ leen, parce que itam laata xale yi di génn bay wax, gendarmerie itam dafa def enquête, te gendarmerie wax na te waxut lépp. Donc la gendarmerie bëggoon communiquer ngir jottali ko askan wi, fa la gendarmerie yem. Dañuy jàpp ni enquête bi gën nañ kaa xóotal, gën nañ see xuus. Xëy na am na yeneen yoo xam ne découvrir nañ ko te askan wi yëgaluñ leen ko, parce que itam gendarmerie mooy def enquête am ba ñu jébbal li nga xam ne moo di dossier bi ki nga xam ne moo di procureur. Donc li nga xam ne kii jiite ndaw yi moom wax na ni soxlawul avocat, damay jàpp ni rek war nañu delluwaat si décision boobu noonu, parce que ndaw yi ñu teg loxo soxla nañu leen layal, parce que itam bu ñu yeggee si cappaandaw ga, defe naa ni li ñu retenir contre ñoom, bu dee moom la ñu wéyal ba tenir procès, dina nekk mbir boo xam ne doy waar la. Te itam ñi nekk si nekkoon centre de redressement yi te génn def ay témoignages tamit ñi ngi bëgg bari. Donc damay jàpp ni rek fu mu toll ne nañu leeral mbir bi ba mu leer naññ, ba nga xam ne ku nekk dina xam foo féete.
Ba ku nekk am foo féete. Ñu wax ci beneen procédure bi la yoon nag ci payeeruk prime liggéeykatu Dakar.